Ci ñi nga xamante ne bi ñoo doon gën a jege Ousmane Sonko, ñoo doon gën a ñaanal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ay guddi yi nga xamante ne bi doon na fa nekk guddi yu lëndëm nuitamment. Donc dañu ko doon seeti yenn kilifa yi nga xamante ne bi dañu doon bëgg ngir rek mu ñaanal Ousmane Sonko. Tey jilee nag bi président Ousmane Sonko faloog léegi, de tantôt mu raa, tantôt itam ñu gisaat ko. Tey gis nañ ko en exclusivité. Man dañu yaakaaroon ne sax sortie président Diomaye bi la pour accompagner ko fële ca stade Abdoulaye Wade, mais ndekete yeneen i mbir a tax mu génn. Loolu yëpp daañu ko waxtaanee ci biir jataay bile. Bu ngeen bëggee xam dara ci mbiru Madiambal Diagne, léegi léegi la ñu leen di jox exclusivité bi. Serigne Makhtar Sylla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci Feeling Dakar.
Waaw Serigne Bamba, maa ngi lay delloo nuyoo, di la siyaare lu baree baree bare. Di nuyu képp koo xamante ne ni mi ngi siifur télé bi nga xam ne moom mooy Feeling Dakar. Fépp foo xam ne daal sama kàddu yegg na fa, ku jot ci kàddu gi maa ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Damaa wax nag ne aalim yi mooy borom xam-xam yi ak xaafis yi ak xaarifoone billaahi yi, bu may wax ñoom danañu xerawlu te danañu taataan. Ndax li ko waral mooy lépp lu may wax day nekk loo xamante ne fu leer nañu lay tege. Sëriñ Bamba, boo gisee li tax samay wax ma néewal ko ak samay sorte ak li nga xam ne maa ngi koy génn, mooy damay bëgg bu ma waxee wax ji am njariñ te nit ñi jariñoo ko, ndax man du ma waxantu. Li tax ñu gëj maa gis bu yàgg ba léegi dana leer ci biir émission bi ci kàttanu Yàlla insha Allah. Waaye ay mbir a ngi ci réew mi yoo xam ne yu ñu war a leeral la, ndax li ci nit ñi jàpp bokkut ak la nga xamante ne moo ci am dëgg-dëgg, sëñ Bamba. Waaw.
D'accord. Mbiru Madiambal Diagne, sëriñ bi, mbir la mu doy waar de, lu doy waar. Yow mi doon nekk nit kuy jàppal tànk Ousmane Sonko wala ku jege lool projet bu Pastef, Madiambal ak ni mu doon taxawee nekk ci défensif, tey jilee ñu ne mandat d'arrêt ba egg na, parce que itam ki ko doon yóbbu nangul nañ ko ba fi mu nekk nii daanaka boo moytuwul dootul baax ci moom mi nga xamante ni bi moom mooy Madiambal Diagne, parce que mandat d'arrêt ba egg na.
Waaw, balaa may wax ci Madiambal, li may njëkk a wax mooy état bu Sénégal ci jëmmi boppam.
D'accord.
Dafa am loo xam ne moom la ñu diggee woon ak ñun, loo xam ne faaw ñu respecté ko. Sëñ Bamba, man li gone yi di wax tayle ak ay man kenn du ma tayle. Ba wax jotee damaa génn wax.
Déet waay sëñ bi, loo bëgg a wax foofu?
Ba xeex jotee ma génn xeex. Man mii di wax ak yow jóge naa ca sama daara fa ma dëkk. Dégg nga wax ji bu baax. Dem manifestation Mbacké ba ñu jàpp ma niib téye, man mii di wax ak yow. Te lépp maa ngi ko tegoon ca la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xubbul watan min al iman. Gis nga cin bu naree neex su baxee day xeeñ. Danaa dikk tey fu bokkut ak fa nga xamante ne fa laa daan dikk.
Waay déet waay sëñ
Man nag dëgg rek moom laa àndal.
Déet waay.
Mbirum Madiambal danaa ci leeral lu bari. Dégg nga wax ji bu baax. Mbirum Adji Sarr daanaka fi mu ne nit ñi dañ koo xaw a gannaawal génn Sénégal moom actualité bu bees rek. Waaye fii may waxee ak yow nii ay kilifaa ngi ànd ak Adji Sarr la di def lu dara jërut. Li ñuy wax dëkk bu toj. Gis nga sëñ Bamba, mbir yi dafa am lu nekk ci biir loo xam ne mooy xaqiiqa ba bokkut ak la nit ñi xam dëgg dëgg dëgg, te loolu baatin moo koy feeñal te moo koy leeral.
Xanaa li bu ñu déggee ngay wax arrestation làmmeñu daaru wala ñenn ci patriote yi daf la metti, sëriñ bi.
Danaa dikk ci loolu.
Ok.
Dinaa dikk ci loolu. Mooy arrestation làmmeñu daaru bo gone yooyu yëpp dinaa ci dikk. Waaye balaa maa dikk ci loolu, li may njëkk a dikk mooy état bii fi nekk bi ñu faleek léegi mu mat ñaari at, def na at ak ay weer. Dafa am loo xamante ne sëriñ bi dañ koy wax. Gis nga réew mi gëmloon nañu ne bu naqaree ba fii nu toll gannaaw Yàlla ñi fi njëkkoon a nekk ak ay luubal moom moo ko sabab. Dafa bari loo xamante ne fii may waxee yow nii réew mi dafa mel ni rideau bu may ga. Dégg nga wax ji bu baax, nit ñaa ngi fël rek di génn. Loolu ci laay njëkk a wax ba léegi ba noppi, ndax loolu dafay loo xamante ne dafa ma metti. Xataa Madiambal ci jëmmi boppam dafa am lu ko léele ak Adji Sarr, loo xam ne ñu baree bari ci réew mi xamuñu ko. Xam nga Madiambal wax na ne moom moo génne Adji Sarr. Jëmmi Adji Sarr ci jëmmi boppam problème bu boppam la boo xamante ne mi ngi tege. Waaye jëmmi problème yi nekk ci Sénégal tañ war koo joyante ak ay nit ñoo xamante ne ñii ñu dem génn ji ci seen biir kër ya naan diw diw barab sàngam, diw arrestation nangam. Am na ay ñu leen gën a doy waar foofu ñoo xam ne ña nga ci seen biir kër ya te seen mbir kenn waxagu ci jëm ci. Te dama cee xam lu bari loo xam ne dinaa ko leeral bu soobee Yàlla ci kattanu Yàlla insha Allah tabaraka wa taala.
D'accord.
Waaw.
Lan nga ñu bëgg a wax ci mbiru Madiambal Diagne?
Mbirum Madiambal li ci am dara bettunu ci. Xëy na lu ci baree bari junjoon naa ko ca gannaaw, nit ñi xam ko, xam bu baax a baax li nga xam ne moom laa bëgg a wax. Lu ci baree bari.
Waxtaane naa ko ak ay nit. Lu ci baree bari junjoon naa ko. Man nag boo gisee lu baree bari léegi ma néewal wax. Gën a toog ci li nga xam ne moom mooy sama daara, gën a nekk ci li nga xam ne moom mooy sama métier, te mooy di jàppale nit ñi ci seeni aajo ak ci wàllu baatin. La ko sabab mooy réew mi dafa bari yu ci nekk yoo xamante ne neexuma, te Sénégal day dëkk boo xamante ne mooy dëkk bi gën a naqaree waxee. Te man wax naa leen ko, nee naa leen samay wax man képp koo xam ne yàq nga ko ci kattanu Yàlla insha Allah tabaraka wa taala da nga ko defar. Ki nga xam ne moom mooy Madiambal Diagne, bari na am na loo xamante ne dox na suñu digg, doxoon na suñu digg ak moom ci jëmmi boppam. May jëmmu jo bokk naa ci njëkk a génn attaqué ko ci loo xamante ne da koo bindoon ci journalam ci kilifa diine ku mag. Yooyu yàgg na, jërul sax ma ciy dikkaat. Waaye damay xamal ñépp ne lii may wax du problème bu personnel boo xamante ne dama koo am sama diggante ak moom. Li ma ciy wax réew mi ci jëmmi boppam moo tax ma koy wax. Réew mi moo tax ma ciy wax li nga xam ne moom laa ciy wax, sëñ Bamba.
Alors c'est important li nga nekk di wax nii, nit nga ko xamante ne bi nitu dëgg nga, wax dëgg Yàlla. Te itam xam nañu li nga daj ci président Ousmane Sonko, li nga daj itam ci projet bi. Tey jilee làmmeñu daaru, tey jilee la ñu koy àtte ci tribunalu Ndakaaru. Daanaka ay kàddu yu mu yëkkati woon te Ousmane Sonko képp moo tax mu yëkkati ko ngir bëgg gu mu bëgg Ousmane Sonko, waaye dañ ko cee tëj.
Waaw, loolu liñ ciy njëkk a ñëwee mooy ñun xam nañ ne soppi ko am na. Am na lu fi nekk lu wuute ak li fi nekkoon. Waaye loolu lu biire la. Mbir yi boo koy settantal ci kaw day mel ne dara soppikuwut ci li nga xam ne moom moo fi amoon. Gis nga sëñ Bamba, waxoon naa la ko fii, nee naa la réew mi ak dëgg doo nga moom moo ko yor. Yow mii di wax ak man, boo jubee te dëggu, ku la jox réew mi nga téye ko.
Wallaahi dëgg la.
Di nga wax ji bu baax. La ñuy wax xam-xam, léeg-léeg plateau bii nit toog fi wax ci xam-xam ak ci doxalinu réew mi loo xam ne dangay xam ne kii njiital réew mi ci jëmmi boppam bu ko déglu woon dana bari njuumte yu muy def yoo xamante ne du ko def. Man ànduma ak Jomaay, ànduma ak Sonko, xam nga kan laa àndal? Dëgg. Wax naa ko, waxati ko, te damay dellu waxaat ko. Làmmañu daaru gone yooyu, gis nga ku ci yeewoon da ngay def ne ma def man. Man bi ma góorgóorloo ba fal président, maag sénégalais yépp jàpp ci baatin, jàpp ci saayir, def liñ man. Sénégalais yi def ci lu métti, nit doon na nekk ba bitim réew di ñuy yónnee xaalis yu dul jeex ngir ñuy def ay sarax, di def ay xalwatu ngir ñaanal ki nga xam moom mooy président Ousmane Sonko. Waaye biñ demee ba jox ko réew mi, damaa toog dal ubbi samay bët di ko seetaan. Waaye fii may waxee ak yow nii, bari na ñoo xamante ne gis nañ loo xamante ne bokkut ak la nga xamante ne moom lañ doon yaakaar ak la nga xam moom lañ xam, donte ne tey la ñu gën a ànd ak Sonko. Ndax dafa bëgg, dafa am ñoom. Man duma faa nit. Maanaam man su may jàpp nit dama koy jàpp ci dëgg. La nga xam ne moom laa jàppe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dëgg gi mu indi, jàppee ko mboolem gaa yu baax yi, jàppee ko Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, jàppee ko Cheikh Abdou Khadir Jilani, jàppee ko Cheikhul Khadim. Su may jàpp mbir mu mën a doon, loolu laa ci jàpp. Man mbir mu nekk logique ba moom lay topp, waaye du ma topp ci menn mbir li nga xamante ne moom mooy sentiment. Waaye li wér te wóor mooy lañ ñu digoon ci leeral mbir yi ak joyante ko ak sàcc si nga xam ne ñoo sàcc alal réew mi, noosee ko, ñu delloo si leen, teg leen la nga xamante ne mooy seen place ba la cay àqi réew mi delluwaat ci réew mi. Loolu yeex na bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
C'est important. Alors mi ngoogu sëñ Makhtar Sylla laa dalal ci jataay bi. Je rappelle que wax dëgg Yàlla ñu ngi àndandoo ak moom, mu nekk nag borom baatin, waaye nekk nit ku dëggu également nii ñu ko xamee. Donc actualité bi saa su nekk dafay génn di ci wax li nga xamante ne bii moom mooy xalaatam. Tey jii donc en direct.